Ay ca L'Observateur, ci xëtam bu njëkk mi ngi ñëw rek ci li nga xam ni moo di trafic de stupéfiants fii ci Ndakaaru. Mu mel ni policiers yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ca OCRTIS am na ay jafe-jafe yu ñu am ba seen bakkan naroon ci des, ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo di trafiquants yi dañoo armé wu ba pare ay moto protégé leen. Ñoom nag, bi nga xamee ni yor nañu drogue bi, dañoo daal di foncer ci barrage yu police bi. Guddi la gu nga xam ni métti woon na lool, dàqante bi mel ni tulleeg màlli. Policiers yi nag fexe nañu ba jàkkaarloo ak violence boobu nga xam ni jéggi na dayoo. Am na élève buñ ci teg loxo, membre supposé la du gang. Ñoom nag 277 kilos de drogue moom lañ ko jàppee. Retrait des soldats français au Sénégal, Premier ministre Ousmane Sonko ma ngay recadrer kii di Emmanuel Macron. Plongé dans l'enfer administratif de l'office du bac. Mu mel ni daal office du bac, xale yi ñu ngi fay daj ay coono yu metti ngir déposer seen ay documents. Bataille suprême, Barth à la Barth, la stratégie d'un leader aux portes de la Bérésina. Nga xam ne sax Barthélemy tey ji lay jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir indi ay leeral ci yan stratégie la teg ngir rek bañ a ñàkk lépp li nga xam ne yor na ko ci ay ndombay tànk. Résurrection politique, Parti socialiste, l'ombre d'un géant à l'agonie. Mu mel ni daal ñoom ñii di Parti socialiste nga xam ne 40 at jiite nañ ko réewum Sénégal, nekkoon ca njobaxtal la, fi mu nekk nii nag ña nga ca suufa suuf di xool nag naka la ñuy def ba dundaat, ñoom Parti socialiste. Mamadou Diarra, ñu gën ko xam ci Lamine Ndiaye, di comédien, nee na nommé giñ ko nommé ca CNRA lu ko bett torop la. Ñu jàll ci beneen yéenekaay muy Enquête yéenekaay wala bokk Le Quotidien. Le Quotidien, Le Quotidien moom nag mi ngi ñëw ci Macron ak Sonko à balles réelles. Mu mel ni daal le président français daf ni ñun dañoo sax yaru, ñun ñoo leen bàyyi ngeen waxal seen bopp ni da ngeen ñuy dàq, waaye nag rek il a fallu les pousser. Mu mel ni que ki nga xam ni moom moo di Emmanuel Macron daal nee na Afrique dañu daal xaw a rek baadoola, ndax néewuñu leen sax merci, ndax li nga xamante ni moom lañ leen defal waroon nañ leen tee sax war jërëjëf. Ousmane Sonko di ko tontu ni ko benn waxtaan amul, benn négociation amul suñu diggante ak yéen ci bés bii may wax. Li nga xamante ni nii moom moo jëm ci wàllu soldat africain yi, nee nañu bu fekkoon ni déployé wuñu ngir défendre France ba nga xamante ni Hitler naroon na koo nangu, kon heure bi France dafay nekk France ak Allemagne. Ñi nga xamante ni tamit moom moo di Fadilou Keita ma ngay continuer sa rébellion ci nomination Awali Tall. Beneen mbir, verdict des gardes du corps ci Sàmm Sa Kàddu, ñoom ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon fële ca Ndar démb nag, verdict bi daane na, la justice a eu la main lourde, ndax am na ci ñu nga xamante ni tëj nañ leen daan yu taratar. Ñu ñëw ci Libération. Libération mi ngi ñëw ci mbir mu doy waar, ndax benn xale la bu nga xamante ni nii daal dañ ko rey sànni ko ci fosse fële ca Koussanar. Ki ko def nag moo di rek kii di beau-père am, maanaam bàyyu jiitleem. Biñ ko jàppee moom, gendarme yi biñ ko jàppee daf ni maa ko def. Lu tax nga def ko? Mu ni dama bëggoon a venger wu ci sama jabar ji nga xam ni bi ma koy takk daf maa nëbboon ni dafa ëmb. L'OCRTIS neutralisé na ay membres d'une redoutable bande. Ñooñu nag dañuy yëngu ci wàllu drogue ak lu ni mel, armé wu ba mel nu leen neex, waaye nag ñii di waa OCRTIS jàmmaarloo nañu ak ñoom ba am ku ñu ca teg loxo. Ñu daal di ñëw ci fermeture annoncée des bases françaises au Sénégal. Ousmane Sonko dément Macron, nee na ko décision bi Sénégal jël daf ko jël ci coobarey boppam, waaye du lenn lu nga xamante ni waxtaane nañ ko. Compte de Poste Finance bloqué par Wave après une condamnation. Mu mel ni tribunal bi daal cantonne la saisie de 1,8 milliard. Les juges ont aussi ordonné la continuation des poursuites. Mu mel ni juges yi nee nañu nañu continuer poursuites yooyu. Serigne Mbaye Thiam, secrétaire national aux élections du PS, nee na suñu leadership nee nañu daal n'a pas été à la hauteur de la charge, maanaam suñu njiit yi dafa mel ni daal li nga xam ne moom lañ leen dénk defuñu ci liggéey bu nga xam ne moom lañ leen sant. L'ARCOP donne son feu vert à l'ANPEC. Mu mel ni daal ci wàllu marché, achèvement des travaux de construction de 17 cases des tout-petits.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien. Walf Quotidien moom itamit mi ngi ñëw ci rek les critiques ak des actions du gouvernement. Mu mel ni duo bi nga xamante ni mooy Sonko ak Jomaay, fi mu nekk nii nag, militants yi dafa mel ni ñoom ñoo leen daal sëkkatal, bëgg leen a imposer li nga xam ne moom la ñuy jël ci ay décisions, ñu koy contester. Fadilou Keita nee na projet bi nag mënuñu koo jël rek yamale ko ci nit kii di Ousmane Sonko rek kot dong. Ibrahima Bakhoum di ko tontu, analyste politique la, nee na on ne gouverne pas un pays avec des émotions. Nee na daal am réew du ay émotions moom lañ koy jiite. Affaire des bases militaires françaises, Sonko reprend Macron, nee na ko France bu fekkoon ni tey jii africains yi taxawuñu temm défendre ko, kon France tey Allemagne moom moo koy moom. CHAN 2027, CAN U20 U ak U17, Sénégal mi ngi daal di lancer li ñu tuddee opération reconquête, maanaam dem jëliwaat coupe yi. Ñu ñëw ci Les Échos. Les Échos moom mi ngi ñëw ci wàllu Diouf Bodian, nga xam ni lu mat 100 agent dàq na leen. Ñu ni nag déet, dàquma leen, ndax ñooñi nga xamante ni nii ñoom laa tàggalikoo ak ñoom, seeni contrat moom moo jeex. Dañu yaakaaroon ni dañuy am CDI, waaye nag bu ko kenn tuddee licenciement, ndax contrat yi moom moo jeex. Pastef sous haute tension, Fadilou Keita laisse éclater sa colère. Ki nga xam ne nag mooy Ansou Sambou daal di koy tontu, mu ne le projet ne peut pas se résumer à la seule personne de Sonko, même s'il en est le porte-étendard. Maanaam daal projet bi mënuñu koo jël rek yamale ko ci Ousmane Sonko, donte nag moom mooy njiit li. Si c'était pour avoir une référence, ma propre mère me suffit amplement. Nee na moom bu fekkee ne am na kenn ku muy rey mu nekk référence am, nee na yaayam doy na ko ci sëkk. Ousmane Ansou Sambou ni ko bi ngay ñëw Pastef janvier 2019 la, te dire que ta position ne t'a pas été offerte, nee na ko loolu du dëgg, ndax position bi nga am dañ la koo jox. Cette position dañ la ko jox gracieusement te amuloo ci benn mérite. Bu doon compétence, xëy na yow ci ñi gën a néew compétence ci nga bokk. Ñu jàll ci L'As Quotidien, mi ngi ñëw ci Macron crie à l'ingratitude. Maanaam daal Macron nee na ñun waa Afrique daal fay ñu naar ba xoromam. Sonko daal ni ko nag tëjal sa làmmiñ, ndax li ngay wax dara du ci dëgg. Daal di ñëw ci forte émotion autour de la mort présumée du chef religieux, enlèvement bi ñu def ki nga xam ni moo di xalif omarien fële ca Mali. Mu mel ni daal émotion bu métti am na ci, mel na ni sax famille omarienne bi ñi ngi weddi ni dañ ko daal di faat. Entorse dans les nominations au CNRA, président bu CDEPS moom nag mi ngi tiré à bout portant ci ministre bi ñu dénk wàllu yëglekaay yi, muy Alioune Sall. Nee na daal li nga xamante ni noonu lay doxale tegu ko ci yoon. Ñu daal di ñëw ci beneen mbir, muy projet bi nga xamante ni nii tamit à rude épreuve, ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo di militant wu projet bi daal dafa mel ni yenn nomination yi d'accorduñ ci, te ñi ngi koy fësal bu baax a baax ci réseaux sociaux yi. L'écho favorable de Thiès, loolu nag mi ngi ñëw ci appel mu mel ni rek de CMT pour survie du Parti socialiste. Mu mel daal Parti socialiste dañ ko bëgg a dekkalaat, defaraat ko. U17, U20 ak CAN Sénégal, nee nañ daal dañu bëgg mu def razzia, nangu coupe yëpp. Ñëw ci beneen yéenekaay muy Vox Populi, mi ngi ñëw guerre des mots entre le président français et le premier ministre sénégalais. Macron narre l'histoire à sa façon. Nee nañu daal Macron ma ngay nettali histoire bi na mu ko bëggee ak na mu ko neexee, waaye ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko tontu na ko tontu bu saf sap, wan ko ni li nga wax dara du ci dëgg. Ñun waa Sénégal amul kenn ku ñu waxtaanal, en toute souveraineté dañoo jël suñu décision bopp ngir dàq ñi nga xamante ni mooy soldats yi nekk fii ci base militaire yi ci biir Sénégal. Ñu ñëw ci verdict tribunal bu Saint-Louis, mu mel ni fortune diverse pour les 81 gardes du corps de Sàmm Sa Kàddu. Ñenn ñi tëj nañ leen 3 at, ñenn ñi am sursis, ñenn ñi ñu tëj leen 3 weer, kenn ku nekk ak la nga xam ni moom lañ la daan. CDEPS mi ngi indexé manquement et pointe l'incompétence du ministre de la communication. Mel daal waa CDEPS nee nañu nomination yooyu nga xamante ni ministre bi def na ko tegu ko ci yoon, te loolu day wane rek ni moom xamul dara, ni nga xamante ni mooy incompétence am moom lay fësal. Racky Kane moom nag démissionné na ca poste secrétaire exécutif bu Connect Startup. Loolu nag dégg ngeen léegi mu joxe ci ay explication bi ñu ko jotee ci téléphone. Fadilou Keita moom itamit ma ngay vider son sac après les admonestations du président de Pastef. Bi nga xamee ni président Pastef génn na wax ci nomination yi, yamale ñi nga xamante ni ñi mooy ñi doon kaas loolu, moom Fadilou Keita nag indi na ci ay tontu.
Ñu mel ni ci Sud Quotidien la ñu jëm, bu ma juumul ma voilà, main lourde de Dame Justice, verdict des violences électorales à Saint-Louis. Am na ñu nga xamante ni dañ leen a tëj ferme, ñii 2 ans, ñii 6 mois avec sursis, ñii nga xamante nii tëj na leen 3 weer. Mu mel ni daal Dame Justice dóor na bu baax a baax a baax démb ca Ndar Géej. Ñu jàll ci leneen. Ñu ñëw ci Record, jeexale ko. Record nag mi ngi fësal ñaari football katu Sénégal yu nekk ca Saudi Pro League, muy Sadio Mané ak Habib mi nga Habib Diallo. Nee na nag ñoom ñaar war nañoo wanewaat seen bopp. Habib Diallo ma ñu xamoon ca Strasbourg muy taal mbaal yi, moom nag daa mel ni fi mu nekk nii gisatul yoonu caax yi. Sadio Mané ma ñu xamoon ca Liverpool muy déborder, di bës, di dóor, di dugal, dafa mel ni Sadio atum ren mii tamit li ñuy xaar ci moom gisaguñu ko. Ñoom nag war nañoo yeewu balaa ñuy ñëwaat équipe nationale. Équipe nationale yooyu sax la ñuy waxaat. Mayacine Mar, directeur technique national, nee na nous avons envie de perpétuer nos résultats, maanaam résultats yu baax yu ñu am ci catégorie yëpp dañoo bëgg continuer ko. Coupe du Roi, Al Hilal Al Ittihad à 17h, les demi pour Kalidou Koulibaly, point d'interrogation, ndax Kalidou Koulibaly ak équipe am dañuy dem demi-finale. Ci wàllu tir sportif, AG électif bi ñu doon def nag, fédération bi jëlaat nañu Mamadou Ba, daal di koy tabaat ni ko yow yaa ñu doy, yow la ñu wóolu, jiitewaat ñu.
Jaajëfal la bu baax a baax, Malick.